Waaw, location yi de, gis nga ko moom, daanaka dañ doon wax ni daa war a wàññeeku, mais boo xoolee liñ ci gis nii, daa mel ni dafa gën a yokku. Peut-être nag wàññeeku bi, ñi si jëriñu mooy ña nga xamante ni fekkoon na leen ci bërëb yi nga xam ni foofu lañ luwee laataa wàññeeku bi di am, ba wàññeeku bi amee ñu am lu ñu leen ci wàññil. Waaye boo xoolee méthode bi borom kër yi di jël léegi, dañ lay génnee ne la damay defaraat, boo génnee ñu defaraat yokk ko. Kon ba léegi da ngay gis ni changement bu amee it bariwul. Wax dëgg Yàlla, ba léegi affaire yaa ngi gën a cher moom.
Location bi doon na waar trop trop trop, ndax bu fekkee te ni si da nga nekk jeune wala nga nekk koo xam te ni si responsable nga, nga bëgg a louer, bëgg a dund, te jamono jii nii dund mi demewu fa noonu. Bu fekkee te ni si xaalis dafa ñëw, amaana doo xam sax la nga war a def, ndax da nga war a sóoraal, ndax nekkul location kese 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 nga war a def, ndax war nga dund, war nga sol, war nga lekk, war nga def leneen ak leneen.
Sooy xool fu mu nekk nii, ñun dañoo nekk ci partie bu ñuy wax Afrique au sud du Sahara, parmi les pays les plus pauvres. Ba pare Dakar bokk ci capitale yi gën a cher ci àdduna bi. Boo xoolee revenu sénégalais yi, c'est boo xoolee du dara. Sénégal ñi fi fayeeku lu bëri dañ koy xoolaat, ñi fi nekk dans la fonction publique dañ koy xoolaat, mais location bi cher na cheraay goo xam ne fu nekk nii foo ko natt weesu na foofu. Waaw, lu ko indi nag, lu ko sabab bëri na, bëri na, bëriwul. Gestion bi dañ cee farlu woon parce que dafa nekk question boo xam ne dafa interpeller ñëpp, interpeller état au plus haut niveau, au plus haut sommet, muy le président de la République bi nga xam ne digge woon na ko fii, mais loi bi malheureusement amul suivi. Waaw, ak problème mu lu ñuy wax spéculation foncière, parce que Dakar fu mu nekk nii, boo xoolee au début, booy xool ci décret yi ñu fi mos a jël, yàgg nañ di fixer prix yi, tarif zone par zone bu nekk li muy jar, mais instant yi dépassé nañ ko de loin. Ba fi mu nekk nii daal nekk na question boo xam ne Dakar buñ ci jugut dans 5 ans kenn dootu fi mën a dëkk, baadoolo dootu fi dëkk, te bor ku am tamit dootu fi mën a dëkk, parce que mënuñ imaginer trois chambres salon 350 000, mënuñoo imaginer trois chambres salon 150 000, mënuñoo imaginer caution 4 mois caution. Loolu yëpp lu ko waral nag mooy amuñ politique bu leer en matière de location, amuñ ci politique bu claire, parce que boo jëlee lu mel ni France, ñoom duñ ñëw Sénégal tey dañoo jël location bàyyi ko ci ay loxo ay courtier. Man mun naa la tuddee des voyous ñoo xam ne jànguñ, amuñ diplôme, amuñ métier, amuñ dara. Da ngay jàng cartouche wala jàngoo, toog ci mbedd mi, yaa gérer kër gële, bu ñëwee nga ut loo ci lekk. Lii moo seeral Dakar. Tekki tamit boo tegee texte de loi du am suivi, ndax fu nekk nii bañ voté texte bi ñu war ko appliquer, mais da ngay gis koo xam ne da lay génnee damaa bëgg a defar suma kër, am keneen ku ne ko waa man boo ko kiiyee man ñeme naa ko jël 250 000. C'est-à-dire que sénégalais mooy participer ci lu koy rey.
Mais jàpp nañ ne bu doon état déggoo na ak ñoom wala mu am fenn fu mu leen jàppale ñoom tamit, bu boobaa dinañ ko mën a wàññi, ndax bu boobaa day mel ni état mooy jàppale population bi. Xaw ma nuñ ko mën a waxee, comme tey mu ngi mel ni ku doon jënd dara ñu dindi la taxe yi, genre yooyu, pour mu oyof. Côté boobu laay waxee daal, bu fekkoon état moom mun na def loolu ak bailleurs yi, xëy na boobaa mu tane. Mais investir ba pare ñu bëgg laa wàññiloo par force tamit day xaw a compliqué.
Na am na loo xamante ni bu xasee ba cher, surtout ma location, wàllu kër wala wàllu liggéeyukaay, bu xasee ba cher da ngay sóoraal, ndax nekkul yow dong yaa fay nekk, yow ak ñeneen a fay nekk, yow rek say yeneen moroomi nit yéen a fay nekk. Am na loo xam ne bu xasee ba cher da ngay wëri sax, mais da la koy jaral. Mais cheraange boobu moo tax gars yi mooy loolu noonu. Am na yoo xamante ni si duñ ko sax mën a gémm.
Man ak yow amuñ possibilité am kër bi Dakar, mais ñoom am nañ possibilité am kër bi Dakar. Ñoom moom kër yi ñoo ko luyewaat, les ministres, les directeurs généraux ak seen i consorts ak seen i ñoñ ñoo fi yor xaalis. Ñu amuñ sax intérêt pour location wàññeeku. Pour man nag, ñàkk bëgg sa askan, ñàkk bëgg sa réew weesu woon ngay gis location ñu koy yokk du jour, chaque jour ñu yokk location. Heure boo luwee nit bu génnee rek jàppal ne location bi génn na, parce que su ma la luwee tey 250 000, sooy génn rek jéem naa ki teg benn 10 000 francs muy 260 000.
Waaw, fu mu toll nii de ñun moom Yàlla daal dénk nañu ñett location yoo xam ne moom chaque weer bu dee di nga ko fay. Waaw, loolu moom ñu ngi ciy góorgóor, Yàlla ak ñuy suturaal wax dëgg Yàlla. Waaye daal moom bu gënoon oyof ñu jël. Waaw, bu gënoon oyof daal ñu jël, mais moom loolu moom am na moom. Waaw, des fois moom day xaw a tar lool sax.
Le président di ko wax rek mu gersu ñu, ñun jeunes yi sonn nañ trop billaahi, te ñu amaan lu ñu am sax fii lañ koy delluwaat si dëkk bi fii nekk fii ak 5 ans, 6 ans bëgg nañ dund leneen, réaliser suñuy rêve, def leneen ak leneen ak leneen, te boobaa lépp si dëkk bi fii rek lañ koy yemale. Billaahi, nañu gersu rek.
Ñu bu ñu gersoo ñun ñi kese, ñun jeunes yi, ñun kese ñu lijjanti Sénégal.
Waaye ñi moom kër yi daal, dañ leen ñu ñaan ñu gën a am yërmande. Waaw, gën a am yërmande si ñi nga xamante ni ñoom lañ loué, ndax damay wax ni ki nga xam ne mu ngi dëkk sa kër di fa yeewoo, kooku weer bu jot war mënu laa fàtte. Waaw, waru laa mën a fàtte, ndax moom mu ngi ci kër gi di fa yeewoo. Kooku loolu du lu ñuy fàtte. Bu la joxagul rek, xëñ na da koo yorul. Waaye nag nañu gën a muñalante, gën a am compréhension. Man dama doon wax ni sax dama koy gis, Yàlla xam na ko, su dama doon wax ni man su ma demoon ba am sama kër moom moomal sama bopp, loué ko nit, am na période yoo xam ne du ma ko fayee ko lu jëm ne ay Tabaski wala mu jëm ci ay événement yoo xam day amul leer la, dépense dafa bari. Wax dëgg Yàlla, war ngaa mën a am yërmande yow, bu fekkee ne sa mbiru bopp la, boo ci mën a def ba oyofalal ko ko. Waaw, yooyu daal moom buñ dawal yërmande daal ci ñi nga xam ni ñoo loué, loolu daal laa leen doon dénku. État bi tamit buñ mënee dimbali tamit ñi nga xam ne ñooy bailleurs yi, ba nga xam ne dina mën a oyof ci locataires yi.
Mais état di xoole askanam, ñu koy jël di sujet deretam, di ko muuc, di ko màcc, di ko lekk. Ñu koy def tamit mel ni duñu ay jullit, di téye seen ay moromu jullit, di dem nañ ba finalement sax dañ naan duñu luweeti sénégalais. Léegi fu mu nekk nii, boo muy utal dañ naan courtier, boo muy utal, utal ma étranger. Ana esprit de patriotisme bu fi nekkoon? Yow sa kër ak sama kër, da nga dem sa papa dara daggal fay, dama nga dëkk. Mais Dakar fu mu nekk nii, lekkante moo fi am ci loyer bi. De toutes les façons, intérêt état la mu régler ko de manière définitive, sénégalais yi am jàmm, ñu am jàmm. Te bu ko defee sax, dundin waa Dakar, dundin doomu aadama yi dana wàññeeku. Lu ko yokk rek mooy loyer, leen yokk loyer kese fi seer Dakar. Mais lu si des, lekk yomb na, lépp dara seerut, loyer moo seer Dakar. Deux chambres salon mënoo ko am tey à 180 000, à 200 000, dañ naan la 300 000 sax. 300 000 kam moo ko am Sénégal? Dindi sa salaire 300 000 Sénégal, nga xool lu fi des, dara desatu ci. Am salaire 300 000 bëriwu fi. De toutes les façons, ñu ngi interpeller le président de la République. Du ñaan, exigence la, parce que moom moo fi taxaw di war a protéger askan bi yëpp. Buñ protéger bailleur bi, parce que bailleur bi tamit boo waxee def naa la saako ciment dafay yokk, ciment dafa cher. Mais c'est faux, ay fen la, du dëgg. Parce que nañ xool ñun bañ nekkee xale, saako ciment mu ngi doon jar 2500, tey mu ngi jar 3250. La moo ci yokk? 1000 francs yokku wu ci. Nañ xool location boobu ba léegi ñaata yoon la yokk. Lu ñu doon loué su 50 000 francs, tey ñu ngi koy loué 300 000 francs. Kon yokkuwut. Pour état daal moo war a jël ay mesures yu mot. Moo yor police, moo yor gendarmerie, voté texte de loi yu leer, ñëpp tënku ci. Ku ci mënta tënku, yoon dal sa kaw. Wasalaam.